Takk sëy amul benn formule. Dama ne takk sëy amul benn formule. Ni nag dañuy jaawale arrosé ak am diplôme.
Kon jigéen mën na takk.
Soxna si, dama lay wax ni la am na ñoo xam ne ba ñu amee bac arrosé wuñ, daf leen tere am bac. Am na ñoo xam ne arrosé nañ, mais nag ñi nga xam ne arrosé lañ xam ci ko am bac, bu ñu gisee ko am bac te arrosé wul, dañuy foog ne dafa amul bac, dafa lajj, fekk lajjul. Sëy xumbal ko te taxul mu gën a nekk sëy, ñàkk ko xumbal terewul mu nekk sëy.
Déedéet.
Yéen li ngeen di wax takk gi ci xumbal bi la bokk.
Déedéet, xutba bi, ndax moom dañ na dafay
Xutba bokkul ci sëy.
Lan mooy takk sëy kon? Kon mën na comme tey jii rek ñaar ñi mën nañ bëggante rek daal di war a mën a sëy.
Loolu nga tiim kayit yooyu, su fekkee woon ne contrat wu sëy la, mënoo ko signé foofu nga toog. Dama lay laaj rek, bu dee kii mooy sa jëkkër, mënu ko signé sa wet. Contrat boobu moo gën a wér lépp. Li ñuy waxee xutba, xam nga xutba nu mel? Ji nga boo demee léegi daral ba jënd nag, dañ leen ne nañ jàng Faatiha ak salaat Faatiha. Waaw, Faatiha ak salaat Faatiha bi lu mu jotee ak nag wi? Xam nga jotewuñ dara. Xutba noonu la mel ci sëy, bokku ci.
Waaw, lu tax kon ñuy imposé di dem ci jumaa ji?
Déedéet, loolu imposé wuñ ko, ay aada la, suñuy aada la yoo xam ne boo ko deful dañu ne kon sëy bi amul wala awul yoon wala nangam. Loolu rek la, suñuy aada la, ñeneen ñi aada woñ ko.
Asalaamaaleykum. Vidéo boobu nag, su ngeen ko seetaanee, ki ciy wax li mu wax, xëy na ñi nga xam ne miinuñ di seetaan suñuy vidéo wala dajewuñu ak vidéo yi nga xam ne ci la ñuy wax ci mariage, xam naa suñ déggee loolu dinañ wax ne kooku li muy wax loolu wérul wala boog dafa yomb. Sëy dafa bëri ay question yoo xam ne dafay ñëw, rawatina ci nit ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, ba maam bëri ay laaj yuñ ciy laaj. Vidéo boobu ñu dugal, ki ciy wax loolu mu wax, wax ndaw si ne ko maanaam loolu nga tiim, su dee contrat la ndax mënoo koo signé, su doon contrat la ndax mënoo koo signé. Dañuy faral di wax ne Yàlla dafa yombal sëy, jafeel fase. Nit ñi nag ñoom ñu jafeel sëy, yombal fase. Yàlla moom sëy la yombal, jafeel fase. Nit ñi ñoom jafeel sëy, yombal fase. Ndax damay wax ne ñeent yii nit ak mala ñoo ci bokk yem: lekk, naan, sëy, nelaw. Lekk, naan, sëy, nelaw. Su jafee rek nit ñi ñoo ci dugal seen loxo, ndax ay besoin naturel la loo xam ne Yàlla moo ko bindee nit, moo ko mooñaalee nit. Moo tax Yàlla ci boppam jafeelu ko. Li ko jafeel mooy yi nga xam ne moom la nit ñi sos ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko, fekk diina ji mat bu yàgg, nit ñi wax seeni wax, bind seen bind, ñu ko waa ñu tasaare ko di ko jàngale, ñii naan ngiiru diw lii la wax, ñii naan ngiiru diw lii la wax, te dara wérut ci loolu. Du diine, du islaam. Islaam téereb Yàlla moo koy jàngale. Képp koo xam ne diine Yàlla képp la ñor, yow ci nga bëgg a topp, lu la waaye wax na la diine la, laaj ko loolu fan la ko Yàlla wax. Diine li ci jafe ay nit ko, li ñuy wax sëy li ci jafe ay nit ko ci dugal. Diine ci boppam sax li ci jafe ay nit ko ci dugal. Sëy li ci jafe nit ñee ko ci dugal. Soo ñëwee ci suñ dëkk yi, aada yi ñëw dolleeku ci, mu nekk lu diis gann ba nga xam ne mooy pousser nit ñi ñuy dem sax bay jëf loo xam ne suñ borom da koy tere, lu mel ni njaalo. Ndax dañuy wax ne Yàlla li mu jàngale ci sëy, nit ñi su fekkoon ne loolu la ñuy def, konoon njaaloo mënees naa wax ne sax du am ci société yi, wala boog lu suy am lu néew lay doon. Ndax li nga xam ne kii moom la wax, xëy na am na ci ñoo xam ne vidéo yi ñuy def du ñàkk ñoom seetaanuñ ko, ndax wàllu sëy def nañ ci vidéo depuis 2021 ci Yàlla ni nga xam ne noonu la ko yombalee ak lam ca jàngale. Defaat nañ ci beneen vidéo ci émission yu tudd lu ci Yàlla ji wax, yàggul dara dugalaatoon nañ ko ci Facebook bi ak YouTube bi. Sëy ñaar yi la ci Yàlla jàngale, ñaari condition yi. Bu njëkk bi waxtaan la ba jiboo, ba ca topp mooy can. Te jigéen dinañ ko fase sax te fekk waralaguñ can. Léegi jigéen suñ koy fase te fekk waralaguñ can, ana lan moo nekkoon foofa lu weesu kàddu? Kon jigéen kon sëgam dinañ ko fase te waralaguñ can, kon lan mooy fas ab diggante?
Lii fas ab diggante waxtaan ba juboo la. Damay wax ne nit ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy njaaloo, su fekkoon ne Yàlla dogal na ñu xam lan mooy njàngaleem Yàlla ca boppam, jigéen bi nga mën a waxal kay ba déggoog moom, ba mën a yegg ci ba séq ak moom, mais kooku kay soo xamoon li Yàlla jàngale, da ngeen di waxtaan ci sëy rek mu mat. Konoon li ñuy wax njaalo yéen du ngeen ca tàbbi. Te it beneen mbir, ab société suñ fay wax njaalo, xanaa day fekk ñoom ñu dëppoog li leen Yàlla jàngal ci wàllu sëy. Yàlla dafa wax ci Alxuraan: laa junaaha alaykum in tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Du aay ci yéen su ngeen di boyal jigéen ñi mu nekk ñoo xam ne laala gu leen leen, ça veut dire que consommé gu leen mariage bi wala warala guñ warugar. Ça veut dire que jigéen mën nañ koo fase te fekk warala guñ warugar, mooy la nga xam ne moom nga war a joxe fixé guñ ko. Léegi suñ ko fixé gul yow ñuy wax fase, kon yow lan moo fa newoon? Léegi lii su ko nit ñi xamoon ndax mbir yi du yomb, waaye dañuy ñëw wax leen ne leen déet mënul ñàkk, faaw ngeen am ndigalul kilifa. Wax naa ko ci vidéo yooyu te nee naa xam nga nit ñi tamit dañuy ñëw naan ay man d'accorduma diine, waxtaanu diine amul d'accorduma. Xam nga waxtaanu diine li ci am, nit ki wax na dara, yow leneen nga gëmoon, yow mi gëm leneen la nga gëm da ngay indi preuve bi fan la ko Yàlla jàngale. Munoo indi fu ko Yàlla jàngale bu fi ñëw naan d'accorduma. Di waxtaanu diine d'accorduma amu ci. Soo gëmee leneen lay saxal li nga gëm ngay indi. Mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Wala nga ñëw naan diw nee na, diw moomu ak yow mi koy wax ak man mii ak keneen ku mu mën a doon, su ñuy wax moo bokk yem ci diine, amuñ ci tuus. Diine Yàllaa ko moom. Yàlla mi bind nit ñi di leen wërsëgal di leen dundal te mooy ni rey ëllëg. La mu wax nit ñi, nit ñi loolu képp ci lañ war a tënk, lu dul loolu waru leen a tënk ci wàllu diine. Loolu nit ñi dañ cee war a yeewu xam ko mu leer ci ñoom. Te Yàlla da leen a yombalal seen dund, nit ñi ñoo leen di jafeelal dund gi. Yàlla lii la jàngale sëy. Des fois da ngay dégg ñu naan déet ndigalul kilifa, mais ndigalul kilifa du njàngaleem Yàlla. Ñenn rek lañu war a takk ci ndigalu seeni ñoñ, mooy ñoo xam ne dañoo wax ne ay jaam lañu. Loolu nag ñi dañ koy faral di laaj, mais ci jamono boobu loolu réalité woon, lu amoon la. Bien avant yonent bi sax dafa nekkoon lu am. Su ngeen demee ci suuratu nisaa yi aaya 25, si ngeen di fekk Yàlla di wax ne fankihuhunna bi izni ahlihinna, ci jigéen ñi nga xam ne ay jaam képp la, ci ñoom la Yàlla wax loolu. Ñoom dañee ni takk ci ndigalu seeni ñoñ, te ñoñ yooyu du seeni waajur, ña leen moom la, ci ndigalu ñooñu lañ leen di takke. Des fois nga dégg ñu ne seede, may leen seede ci sëy amul. Loolu nit ñee koy wax, wérul, du njàngaleem Yàlla. Seede ci fase la am. Fa ida balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum. Foofu la seede am. Seede ci fase la am, amul ci sëy. Te it damay wax ne ñun société yu ñu nekk, société boo xam ne ab sëy dañ koy natt ci waaso, kii bokk leen waaso, kii du sa nawle, kii ab tëgg la, kii ab géwél la, kii ab lawbe la. Maanaam société boo xam ne nit ñi dañoo gëm loolu, man pour man nga xam ne njaalo suñ koy wax wàllu diine tax ñuy wax. Société boo xam ne nit ñi dañoo gëm lii te lii nekkul lu Yàlla jàngale, nekkul lu Yàlla saxal ci diggante nit ñi. Société boobu suñ gëmee loolu, loolu nekk ab critère ci wàllu sëy ci ñoom, société boobu njaalo waruñ ko faa tudd, ndax njaalo mbiru diine la, te ñoom seen critères yi du mbiru diine. Te nit ñi dañuy ñëw di la laaj li ñuy wax takk suuf, may leen takk suuf wérul, loolu amul, takk rek moo am. Jigéen su ngeen islaam nag laay wax, waxuma sunnisme, waxuma leneen. Jigéen su ngeen waxtaanee ba juboo, loolu mooy consentement mutuel, loolu mooy liy fas ab diggante. Ginnaaw ga la ca topp can la, te Yàlla day tudd fase ci biir alquran, suratu Baqara aaya 236 day tudd fase, te boobu can warala guñ ko, ça veut dire que fixé guñ ko. Loolu ku dem ci vidéo yi ñu ci def di nga ko ca fekk, dana gën a yaatu foofu ci yow. Takk suuf amul, loolu amul, takk-takk rek la.
Su ngeen waxtaanee ba juboo, am consentement mutuel, sëy bi foofu la tàmbalee. La ca topp nag can la. Lii la Yàlla jàngale. Ku gëm leneen, indil sa preuve, mu nekk lu yomb. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw di laaj ne ñoom dañ leen di wax ne leen, ñoom dañuy ñëw di leen wax ne leen maanaam jigéen soo ko xamee mënatoo koo takk. Nee na ñoom loolu lañ leen di wax, te loolu nit ñi daan nañ ko wax bu njëkk ba. Ma ne leen loolu wérul, ndax jëmmi xam googu mooy li ma wax sànq ci ginnaaw. Jigéen li ngay def, maa wax gi ngay wax ak moom ba déggoo moom ba mën koo xam. Soo xamoon lu Yàlla jàngale kay doo njaaloo ak moom. Da ngeen wax jooju ngeen di wax, da ngeen di wax mu doonub sëy. Jafe-jafe bi nekkul foofu, parce que wax gi ngeen di wax ba mu doonub sëy, loolu day yomb pour sëy bi nekk, day yomb. Fase ba ca la problème bi nekk. Te képp koo xam ne da ngaa bëgg a topp diine, bàyyil xel, Yàlla moom sëy la yombal, waaye fase da koo jafeel. Nga xam ne kon balaa ngaa nuyee ak kenn benn engagement bu mën a doon, na nekk koo xam ne la Yàlla di wax ci fase, yow fas nga yéene respecté ko, wala boog mën nga koo respecté. Soo ko mënta respecté, jarul ngay dugg ci lii. Koo xam ne nag dafa bëgg a topp Yàlla laay wax. Suñ la waxee ne la jigéen soo ko xamee maanaam dootoo ko mën a takk, loolu wérul. Xam gi mu nekk loo xam ne du sëy, nekkul mariage, loolu njaalo la, te Yàlla dafa tere njaalo, mu nekk loo xam ne lu leer la. Waaye njaalo googu nag mënta yàqub sëy. Su ngeen njaalo woon lu jiitu, nga dem ba benn jamono nga bëgg koo takk, njaalo gi ngeen njaalo woon lu jiitu mënul yàq takk googu, loolu mënul nekk. Des fois nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne, ndax lii tamit lii sax la fi nit njëkkoon a laaj ay jamono, ñi nga xam ne ci misaal dañuy nekk bitim réew, ragal comme seen waajur yi li ñuy wax ak ñoom, comme ñun suñu dëkk yi ni ñuy dundee, maanaam ñu ngi fa nekk ay góor lañ, am nañ yëg-yëgu góor ñoom seen bopp, ñu ngi fi bàyyi xëy na seeni waajur, ragala comme li ñuy wax rek, yow lañ yaakaar, yow lañ nàngam, nga dem foofu ragal faa takk soxna ngir di sóor say waajur. Ragal ngaa takk soxna mooy yaa ngi sóor nit ñi, waaye ragaloo njaalo. Ragal ngaa takk soxna waaye ragaloo njaalo, te moo ne kat njaalo nga waroon ragal, te moo ne kat soo xamoon njaalo googu doo ca yegg. Comme ni ma ko waxee, ku jigéen kooku wax gi nga wax ak moom ba mu d'accord nekk ak yow, soo xamoon li Yàlla jàngale, dangay wax ak moom ci sëy, ngeen nekk ci sëy. Ña nekk Sénégal yëg nañ yëguñ, yow am nga sa soxna. Si dee nag si wàllu nite, yow mën nga leen ko wax ci wàllu nite, loolu nag sa yëfu bopp la. Waaye su dee ci cadre diine, sa diggante ak sa borom, jigéen ji wax ngeen ba digg, wax ngeen ba déggoo ci Yàlla li mu wax ci ñi ngeen war a takk ak ñi ngeen warta takk. Jigéen ji moom ginnaaw bi nga xamee ne matale na li Yàlla wax ci ñi nga xam ne ku gëm mën na leen a takk, su melee noona nga takk ko, ñii yëg nañ yëguñ, takk gi moom am na seen diggante ak seen borom, loolu dagan na. Wala ñi nga xam ne ci misaal dañ fi am soxna, dem foofu yàgg fa, maanaam nekk fa di jaxasoog yeneen i jigéen te takkuñ leen ngir di sóor ñi ñu bàyyi Sénégal, loolu tamit ba tey c'est la même chose. Jigéen ñooñu ngay nekkal foofu bay séq ak moom li ñuy wax njaalo, soo xamoon li Yàlla jàngale, mais am leen seen consentement mutuel ci loo xam ne pas-pas bi sëy la. Su ko defee léegi ngeen nekk ci sëy, loolu du nekkub njaalo. Ñee yëg nañ yëguñ, ndax seede yooyu ñuy wax amu ca. Ñee yëg nañ yëguñ, sëy la, lu ci mën a xew sëy la, sa diggante ak sa borom. Su dee nag léegi ci wàllu nite la ngay jëflanteeg ñoom ca loolu yow la concerné. Mais man ci cadre diine bi laay wax, waxuma ci cadre nit ak nit. Ci cadre diine moom lii la Yàlla jàngale. Ndax ñun suñuy société nekkul société yoo xam ne li ñuy def dañ koy teg ci wàllu diine ci lu ci ëpp, li ñuy def ci mbiru aada lañ koy teg ci lu ci ëpp. Mooy waral ba nit ñooñu nekk di njaaloo ko def loo xam ne kenn santu leen ko. Am na ci yeneen question yu fi ñëw yoo xam ne des fois nit ñi suñ ko déggee dina rëy ci ñoom. Comme ñu ne leen léegi ci misaal, benn góor boo xam ne dafa xam benn jigéen, ñu ne ku jigéen ki tollu diggante, ku góor ki bëgg a profiter takk ko, ñu ne ko déet, mënoo koo takk li feek amul doom.
Dañ may woo di ma laaj loolu, maa ngi leen waaw, mënoo koo takk li feek amul doom. Loolu ñi koy wax fan lañ ko jëlee ak lan lañ ci jublu? Ndax may leen su ngeen demee ci alxuraan, Yàlla suy jàngale ci fase, jigéen bi nga xam ne Yàlla dafa dogal mu ëmb, xam nga dañu daan jàngale ne jigéen bu ëmb kenn du ko fase, maanaam doo tàqalikook moom, mën nga ko wax fase naa la, mu toog jàpp xidda. Xidda ji nag du mat lu dul ne dafa am doom. Fekk amul doom xidda ji du mat. Jigéen mën nga koo wax ne ko yow fase naa la, fekk mu toll diggante, day jàpp xidda. Xidda ji kañ lay mat? Mooy su amee doom. Soo ko waxoon na ko fase naa la, mu xëy suba am doom, xidda ji mat na. Soo ko waxoon na ko fase naa la, mu gont am doom, xidda ji mat na. Xam nga jigéen jooju moom suñ borom loolu la teg ci moom. Léegi nag fekk xidda ji matul, diggante boobu du jeex, donte day durer 9 mois ci yoo xam ne ci frais ku góor ki lay dund moom, te ku góor ki du ko génnee te moom du génn. Su dee ci alxuraan li Yàlla jàngale boo ko teg li nit ñi di pratiquer. May leen nag léegi lan moo waral loolu? Comme dafa gàddu yëfu jàmbur, muy bañ ñuy bañ mu dem di ko séq ak keneen. Waaye jigéen joo xam ne leer na ko ne moom kii la séqal, ana kooku seen diggante lan moo ca ne? Benn sax li may njëkk a wax laay wax de, mooy li ma wax sànq boobu ba léegi, loo xam ne nit ñi war nañ ko xam, bàyyi ko xel. Yow bi nga demee ba waxtaan ak moom ba déggoo, ba war a jëflanteeg moom loo xam ne daganul seen diggante ak seen borom, soo xamoon li Yàlla jàngale diggante boobu da ngeen koy daganal seen diggante. Diggante boobu da ngeen koy daganal seen diggante, te su boobaa seen diggante ak seen borom loolu dara newu ca di. Su dee nag mbiru aada yi bëgg nit ñëpp yëg ko wala nangam, siiwal ko wala nangam, loolu yéen seen yëfu bopp la, mais du mbiru Yàlla. Yàlla li mu jàngale ci sëy lu yomb la. Jafe-jafe bi nag fa muy nekk mooy ca fase ba lam ca jàngale, ndax Yàlla fase la jafeel. Ndax bari na léegi ci internet bi souvent da ngay gis ay jeunes yoo xam ne dañoo nekk ci yenn pays yu nekk ci sous-région bi di wër seeni parents, parce que parents yi dañ fay dem lu ci bari takk fa ay soxna, duñ ko wax seeni mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii, am fa ay doom, dem ba war faa jóge bàyyi leen fa ñibbisi. Te fekk na yow sa doom dafa am lu la war ci moom. Kon yow soo demee yow sa bopp ba bëgg a jël benn soxna ca fa nga ne ak fu mu mën a doon, fexeel ba la cay juddoo responsabilité yi nga xam ne moom nga ca war a jël nga jël ko ca. Comme ni nga xamee ne yow noonu nga façon yéene sa bopp, comme dem nga foofu nga ne danga fay jël soxna, la cay juddoo it responsabilité ba la ca war it nga jëlaale ko, ba nga xam ne njaboot googu ak lu mën a xew say njaboot lañu, foo mën a nekk xamal leen ne yow foofu amoon nga fa soxna, am nga fa ay njaboot. Njaboot googu nga di leen nemmeeku, li war ci ñoom nga di ko def soo ko mënee. Kon mbir yooyu dëgg-dëgg foofu la nekk. Waaye Yàlla jafeelul sëy, sëy nit ñi ñoo ko jafeel, sëy nit ñi ñoo ko jafeel, mais Yàlla moom ci boppam jafeelu ko. Jafe-jafe yi ci am yépp nit ñi ñoo ko ci dugal, mais loolu du njàngalem Yàlla. Lii nag ku ko xam, li ñuy wax njaalo mën nga cee mucc. Ndax kem ni ma ko waxee, ñeent yi lekk, naan, sëy, nelaw, loolu ay besoin naturel la. Yàlla moo ko bind ci nit, te Yàlla moom mi ko bind ci nit ñi jafeelu ko. Kon nag nit ki, damay wax ne nit ki sa borom lum la tënkeewul bul nangu ku la ko tënkee. Dafa mel ni rek ñi nga xam ne dañuy dem di signer monogamie, ndax xëy na ñu ngi toll ci benn situation, am na kuñ bëgg, ñu tëgal leen ay conditions, ñu dem signer loolu. Wala boog xëy na ça dépend ci pays yi nga xam ne ci lañ nekk. Waaye man daal li may wax mooy nit ki buntu bu la Yàlla tëjalul bu ko tëjal sa bopp. Même su fekkee ne sax façon yéene def leneen, su fekkee ne yow am nga possibilité am ay soxna, am nga possibilité am ay soxna, même su la leeree ne yow façon yéene takk beneen soxna, pour man sax bul dem di signer ay monogamie wala nangam. Loolu nag man sama xalaatu bopp la, te loolu laa gëmit nag wax dëgg Yàlla. Te Yàlla dogal na am na ay nit ñoo xam ne mës naa leen ko wax ay at ci ginnaaw, loo xam ne ëpp na ay juróom-ñaari at di dem.
Wax ne même su fekkee ne leer na ne sax yow ci benn soxna ngay yem, yow bul signé loolu, ndax àdduna dafa gudd tànk te nit ki yow xamoo. Yooyu nag mooy waral problème yu bari ci affaire yu njaboot yeeg yu baree bari. Mais daal nañ xam ne Yàlla moom dafa yombal sëy, jafeel fase. Nit ñi ñoom ñoo jafeel sëy, yombal fase. Lii nag ku dem ci vidéo yu ñu ci def di nga ko ca fekk incha Allah ci chaîne boobu Nihma TV. Def nañ ci ay vidéo yu bari. Question yi nga xam ne da ciy ñëw bari na lool. Kenn ku ci ne nag mën na dem vérifier ko boppam. Li may wax nag mooy loolu: képp koo xam ne dangaa wax ne leneen nga gëm, amul benn problème. Li nga gëm, indil preuve bi. Li nga gëm, indil preuve bi. Mu nekk loo xam ne lu yomb la. Macha Allah, sant Yàlla, jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum.